Sa diine tey laa ko gën a gëm. Génnuma ci suma gëm, suma diine duma ko watteeg dara. Defuma koy ngir kóllëre gu sopp gu ma sopp yéeféer, sopp ma yéeféer de, waaye defuma koy ngir yàq sa mbir. Waaye man dama di góor goo xamante ne dañ ma kole ci Quraysh, awma beneen askan bu dul ñoom, te ma am fay pàkk, am fak njaboot, te ñii ñëpp ñoom sang lañ ca Makka, te man duma fa sang. Kenn ku ci nekk am na ci ñoom ku lay sàmmal sa xaq, waaye man nag awma loolu. Man dañ maa kole ci Quraysh, mooy maanaa maa ñëw wéeru ca giit ga, waaye bokkuma ca. Ah, ma xam ne bu ma bindee leetar bii loola mënulaa wàññi dara yow, te it du leen jariñ dara pour ma xamal leen loolu, te loola dana tax ma am doole fa ñoom bañ wattul ma suma alal. Loolu dong laa ci jublu, wallaay bëgguma lu dul lii. Omar dafa tàng. Omar da bàyyi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma dog baatam, kii naafeq la. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ah Omar, alam tadri ya Omar la alla allahu talaa ala ahli badrin fa qaala i'malu ma shi'tum. Kanaa xamoo ne Yàlla yër na waa Badar ne leen def leen lu leen neex. Kii fekkee na Badar, maanaa lim def du ko wàññi dara. Yàlla nee na waa Badar def leen lu leen neex, lu ngeen mën a def dara du leen ci fekk. Mi ngi ko bëgg a xamal ne ko Xaatib fekkee na Badar. I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, baal naa leen ba pare, lu ngeen defati baax na. Ndeysaan Omar jooy, daa di ne ci la laaya ji wàcc nag, yadda Xaatib ak kuy jëfati jëf ju ñu mel. Moo lay xamal ne kon jullit ak yéeféer séquñ dara lu mooy maslaa, waaye mbëggeelu xol moom séquñ ko mukk. Yaa ayyuha alladina, ey yéen ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen. Loolu tegtal la ne kon Xaatib gëm na Yàlla, ndax su fekkonte ne gëmut Yàlla, Yàlla du wax yaa ayyuha alladina amano. Moom gëm Yàlla moom wér na moom. Laa tattaxidu, bu leen di jàppee aduwwi su ma noon man Yàlla, wa aduwwakum te mooy seen noon, mooy waa Makka. Bu leen leen jàppee awliya añu di way méngoo seen, tulquuna ngeen di jokku ilayhim jëmee ci ñoom bil mawaddati ci cofeel bu mu am mukk seen digganteeg noonu Yàlla yi. Waqad kafaru, te wóor na ne weddi nañ bi maa jaakum ca la ñëwal na leen minal xaq ci dëgg, di leen ñëwal ci diine di diine lislaam, di leen ñëwal di alquran, weddi nañu ko, weddi nañ seen ab yonent. Te kat yemuñ ca, yuxrijuuna ñooma di way génnee ar rasula yonent Yàlla Muhammad, wa iyaakum ak yéen ñii ñoo leen génnee Makka ngeen ñëw Madina. An tu'minu ci ne da ngeen a gëm rek billaahi Yàlla, rabbakum kii seen borom, rabbikum kii seen borom, gëm Yàlla kii seen borom moo tax ñoom ñu génne leen. Wa iya wa in kuntum nem nekk ngeen xarajtum di génn jihaadan mbir mu ngeen di way jihaad fi sabili ci suma yoon, kon bu leen weer secret yonent Yàlla Muhammad. Wabtigaa mardaati ak ngir sàkku sumay ngërmaande, bu fekkee loolu leen tax a jóg, bu leen jokkoog ñoom ay cofeel, waaye bu leen weer secret. Tusirruuna ngeen di way dey ilayhim jëm ci ñoom bil mawaddati ci cofeel de, ngeen di sekkerel ay cofeel ci seen diggante, loolu bu mu amati. Wa ana man Yàlla alamu maa ngi xam maa ca laala ak faytum nëbbu ngeen ko, waaw wa maa alantum ak li ngeen jéeméeral de. Wa man yafaalu képp ku defati na ko minkum ci yéen, te mooy tasaare secret yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ko wóor ne faqad dalla sànku na sawa as-sabili yoon way jubi yoon de, mooy na yoon wu jub bi, ku ko defati mooy nga yoon, kon bu leen ko defati. In yasqafukum ndem man lañu leen a bëj, te mooy mën nañoo tuufu ci yéen, yakunu dañuy nekk a'daa'un de ay noon lakum ñeel leen, wa yabsutu te danañu tàllal ilaykum jëme ci yéen.
Aydiyum seeni loxo, jéem leen a rey, di leen dóor, te loolu daan nañ ko def. Wóor na leen ne buñ leen jàmmalee rek dañoo amul doole ci, dañoo amul pexe. Danañu tàllal seeni loxo, wa alsinatum, tàllalit seeni làmmiñ, bi suu'i, ci wax ju ñaaw de, ñeme nañ leen a saaga, ñeme nañ leen a ŋàññi. Wa waddu, te ña ngeen géeju, law takfuruuna, bu ngeen weddi woon. Kon nag bu leen leen jàppati ñu di ay xarit. Lan yanfaakum, mënu leen a jariñ, arxaamukum, seen ak roxom, seen ak bokku, wala awlaadukum, du caageen seeni doom ya bokkaale ak Yàlla, mënuñ leen a jariñ dara yowmal qiyaam. Moo tax kon ak roxom du leen jariñ ci ñoom, ak doom, ay doom duñ leen jariñ ci ñoom. Kon nag lu ngeen wéedoo ci ñoom, duñ leen jariñ fii ci àdduna, duñ leen jariñ it yowmal qiyaamati, ci bés penc. Yufsalu, def na teqatle, baynakum, seen diggante. Bés penc Yàlla dana xatte seen diggante, ñoom ñu dem sawara, yéen ngeen dem aljanna. Wallaahu, Yàlla xam basirun, aji gis la mu, bi maa taamaloon, ca la ngeen ko def de. Li ngeen di def ci ak bokku ak li ngeen di def ci alal, Yàlla xam na ko. Kon bu leen defati lu ni mel. Dañuy wax ne ak bokku ak alal, bu fekkee dafa nekk ci loxoy koo xamante ne daf ciy dimbadiku ci àllaaxira, kon baax na, kon alal baax na, kon mbokk baax na. Waaye bu fekkente ne alal ak mbokk dafay dox diggante nit ki, diggante jaam bi ak Yàlla kii boromam, alal ju bon a ngoog, waaye bokk gu bon a ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla du xool seeni melokaan ci biti képp képp yem ca, déedéet. Du xool seeni alal, déedéet. Dafay xool xol, bu xol setee, kon kaw geeg biir biti yi lépp set. Waaye mi ngi xooleet seeni jëf. Li ngay jëf ci mbaax ak li nga fas ci sa xol, loolu la Yàllay xool. Adduna daal dafa nekk war waay boo xamante ne dañ cee war a war pour jëm àllaaxira. Nit ku baax, looloo tax ñu ne alal kon ni'mal maalu saalixi bi yadi rajuli saalix. Alal ju baax nekk ci loxol góor gu baax, ndaw la baax. Wax nañ ne addunya masajidu awliyaa illahi wa matajiru awliyaa illahi, ittajaru xatta rabixu aljanna wattaxaduha masjidan wa sallu xatta wasalu ila ridwanillah, wa man lam yattaxidha kadalika fa hiya udwa. Adduna jàkkaay ay jàkka la ñeel xariti Yàlla yi, waaye ay marché la yoo xamante ne ñay yaxantu ci nit Yàlla yi, foofa la ñuy yaxantoo luñ ba, foofa lañ yaxantoo ba am bénéfice ab aljanna. Jàppe ko muy jàkka, ñu julli ca jàkka yooya ba àgg ci ngërmande seen borom. Ku ko jàppewul noonu, kon de na la wóor ne soo moytuwul kuusu bàmmeel la, wala kuusu sawara la, wala sax noon la. Laqad kaana, wallahi, qad kaanat, nekk na, lakum, ñeel leen, uswatun, royteef, xasanatun, bu baax, bu rafet, fii Ibrahima, ci yonent Yàlla Ibrahima. Teewoon ngeen roy ci Ibrahim. Ibrahima dee ku nitam, déglul lañ wax rek. Ibrahima doy na leen royukaay, wala yi nag ñi nga xam ne maxahu ànd nañu ak ñoom, ñoom it doy nañu royukaay. Is ndaxte xaaloo wax nañ li qawmihim ñeel seenu nit, inna naka nun buraaa way dañ lañ minkum ci yéen, wa mimma taabuduna ak ci mbooleem loo xamante ne yéen a ngi koy jaamu de. Ibrahima daal aku nitam ñoom dañoo fésal ba nga xamante ne ñee ay yéeféer lañ, dañ ne leen jotee wutuñu ak yéen dara nag, ak bokk doxatul suñ diggante, ak maslaa doxatul suñ diggante. Inna naka nun buraa way dañ lañ minkum ci yéen, wa mimma ak ca la nga xam ne taabudoona yéen a ngi koy jaamu, min dunillahi bàyyi Yàlla. Kafar naa weddi nañu, bikum ci yéen, bañ nañ leen, wa badaa te feeñ na, Bay na naa sun diggante wa baynakum ak seen diggante al adaawatu nooneel wal bagdaawu ak mbañal ga abadan ba faw li feeg yéen a ngi weddi Yàlla ñu ngi leen di noonu. Loolu nag ku sukkandikuwul ci Yàlla dëgg dëgg mënoo ko. Li feeg yéen a ngi nekk ay yéeféer daal, ngeen bàyyi xel ne Ibrahima ku nitam seeni noon la ñuy doon. Yàlla ne mu ngoog ñooñu war ngeen leen a roy. Wax ji mel na ni tàng na, métti na, jafe na, waaye nag ca kanam tuuti dana andi benn maslaa ci laaya. Waaw, mi ngi ñëw ca kanam, te mooy laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Loolu moom Yàlla terewu ko. Ñu ne leen dañ leen ci yéen hatta tu'minu ba ta ngeen gëmee billahi Yàlla waa doo Yàlla daal ngeen royee ci Ibrahima day baax na. Illaa qawla Ibrahima, ndere wax Ibrahima jam waxoon li abi ñeel baayam, la astaghfiranna danaa jéggalul laka ñeel la. Loolu moom bu leen ci roy Ibrahim. Ibrahima daf doon jéggalul baayam, waaye Yàlla fa ko tere woon, kon xam nga bu leen ko jéggalul. Alquran nee na falamma tabayyana lahu, ba nga xamante ne leer na ko ne Ibrahim baayam yéeféer la, tabarra minhu, ca la ca dañ. Loola moom bu leen ca sóobu yoonu Ibrahim lu dul jéggalul baayam. Baayam yéeféer la, ku sa baay nekk yéeféer sañ nga ko ñaanal mu tuub dugg ci diine, waaye sañoo ko ñaanal njéggalal Yàlla. Moo tax boo koy nuyoog ko naan ko assalaamu aleykum sax jublu ca Yàlla na Yàlla dugal la ci lislaam. Wa ma amliku déet may man laka ñeel la minallahi ci Yàlla min shay'in dara de. Loolu la wax baayam ba mu ko yëgee ne ko danaa la jéggalul Yàlla, ndax man kat mënuma ci yow dara ci lu Yàlla namm ci yow. Ña nga naan nag rabbana ay sun borom, alayka ci yow daal tawakkal naa la ñuy sukkandiku, wa ilayka jëm si fi yow daal anab naa la ñuy dellu, ñu ngi dellu si ci yow, wa ilayka jëm si fi yow almasiru mujjuwaay bi. Loolu mooy waxi Ibrahima ku nitam, ñu war leen cee topp de. Ña nga naan rabbana yow sun borom, laa tajal naa Yàlla boo ñu def waaw fitnatan ñu di coono ñu di gàllankoor lilladina ñeen ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ Yàlla. Maanaam bu ñu gàllankoore yéeféer yi mukk, mooy bul jël yéeféer yi notal ko ci suñ kaw bañ jàpp ne ñoom ci dëgg lañ ne, ndax loolu itam mën naa tax ñu foog ne ci dëgg lañ ne. Kon nag may ñu noteel ci seen kaw. Waa fir Yàlla na nga jéggal lanaa ñeel ñu rabbana yow sun borom, innaka naka yow anta yow daal al azizu yaa di aji not ci nguuram, alxakimu yaa di aji xereñ ci jëfam de. Loolu royteef la, waaye tam beneen royteef a ngi nii. Laqad kaana nekk na lakum ñeel leen fiim ci ñoom iswatun royteef xasanatan bu daa ji rafet liman kaana ñeel képp ku nekk ne yërjoo di yaakaar allah Yàlla, képp ku yaakaar yoolab Yàlla wal yawmi ak bés al axiri bu mujj ba, te ragal itam mbugalum alaxira, kooku na roy ci lii. Wa man yatawalla képp ku dëddu na mu bañ a topp lii, fa inna laa naka Yàlla huwa moom daal alganiyu mooma daa ji doylu ji wëlis ay jaamam, alxamidu mooma daa aji sant ji ñeel ay waayam de. Asa allahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawaddatan wallahu qadir wallahu gafurur rahim. Laaya ji li ko tax a wàcc, yéeféer yi ku ne xam na ne ci ay martaba lañu toll. Am na yéeféer boo xamante ne naagu nañu ci moom, moom it naagu na, jàpp na ne dootul topp yoonu njub mukk. Ak yéeféer boo xam ne yaakaar nañ ne dana masa jubi, ak yéeféer boo xamante ne dafa wammatu ngir jaasiya. Ñoom ñépp nag Yàlla jox nañu ci leçon ci jëflanteeg ñoom. Bu fekkee yéeféer boo xamante ne yaakaaruñu moos ci moom aw yiw, moom dañ koy fësal carrément li nga xamante ne Moom la yonent Yàlla Ibrahim aku nitam waxoon. Comme yéeféer la totalement, yaakaar nañ ne duñ masa am masla, dañ naan ko inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Am na yéeféer boo xamante ne ñi nga yaakaar ne bés dana jot dana jébbalu ji, kon kooku moom jëflanteeg ñoom du wàññi dara. Laaye ji nag dafa wàcc bii ñuy jàng ci nii, mi ngi wàcc bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na Ummu Habibatu moomu ñu romboon. Ummu Habibatu doomi Abi Sufyaan la, te ku ne xam na ne Makka leegoo leeg nit nekkaan ci yéeféer sa doom nekk julit, wala baay nekk julit doom nekk yéeféer. Abubakar ne Siddiq doomam ji ñuy tuddee Abdurrahman, lu mel noonu xew na digganteeg moom. Abi Ubayda ibn al-Jarrah lu mel noonu xew na digganteem ak baayam. Waaye tam kii itam di Ummu Habibatu looloo doxoon digganteem ak baayam, moom julit la woon, waaye Abi Sufyaan moom des ca kéeféer ga ca jamono yooya. Ummu Habibatu nag dafa gàddaayoon ànd ak jëkkëram dem Habasha. Ba mu demee Habas, jëkkër ja moom mujj génn ci lislaam dem fekki diinaay nasaraan. Ba mu ko wooyee ci nasaraan yetu, mu lànk, moom ne Yàlla ak ab yonentam la gëm, des ci lislaamam. Ba jëkkër ja faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ko ñu may ko ko. Maa ngi jàpp ne Abdullah ibn Jahsh moo doxoon borom këram nga dayandoo nag moom partout bokk ca nasaraan ya. Abdullah ibn Jahsh mook Zeynabu bintu Jahshin ñoo bokk. Su ma ci juumee Yàlla na Yàlla jéggal ma, waaye moom laa jàpp ne aw turam moom moo àndoon ak jëkkëram, moo doon jëkkëru Ummu Habibatu. Ba mu tuubee dem ca nasaraan ya, Yàlla yóbbu bakkanam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag takk, maanaa takk Ummu Habibatu. Najaasi may buur ba te newoon kilifa foofa, tuuboon ca ala yaday Jaafar, kooka maanaam Najaasi moom moo ko may yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, daa di defaral ko can goo xamante ne 4000 ci ay dinaar. Ba ko Abu Sufyaan déggee nag, malgré yéeféer la, mu dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na doomam ju jigéen ja, xol ba nooy nag, mu ne ah wallahi laa yuqda'u anfuhu, laa yuraddu anfuhu. Waaw, tilka al jaza boobule kuy dey, wala zalika al jaza laa yuqda'u anfuhu, kuy moomu kenn du kuñ bakkanam, mooy yonent day du ngoro kenn mu de ko dàq. Mooy doomam yonent bi sallallahu alayhi wasallam malgré bokkul ak moom diine, waaye daal comme Muhammad ku ne bëgg naa gorowanteeg moom, kooku de kenn xalaatut naan ko sa doom ja bay boo nga dem tasi ko mukk. Dañul nag loola di commencé nag doolay nooneelam commencé di wàññeeku, muy wàññeeku par ndànk-ndànk, di wàññeeku par ndànk-ndànk, dooma foor, rawatina doom ju jigéen ja, di wàññeeku ci ndànk-ndànk ba mu far tabbi ci lislaam. Ba mu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na doomam, ca la commencé nag di rafetal jëmee ci moom, di jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jege lislaam, ba nim tàbbee ci lislaam. Yàlla nag ne asa amaana allahu Yàlla an yaj'ala ba mu def baynakum seen diggante wa bayna alladina ak diggante ñi nga xam ne aadaytum noonu wante ngeen minum ci ñoom mawaddatan cofeel, te mooy Yàlla jubal leen dugal leen ci lislaam. Walaaw Yàlla qadirun aji kattanu na ci lépp lu mu def. Ginnaaw fatxu Makka ci la Abu Sufyaan tuub dugg ci lislaam. Wallahu Yàlla gafurun mooy jéggalaa koon ñeel ay waayam, rahimun mooy aji yërëm, yal na Yàlla jéggal ñu ci yërëm ñu. Laa yanhaakum terewu leen allahu Yàlla an alladina ci ñi nga xam ne lam yuqaatilukum xeexuñoog yéen fi diine ci diine, walam yuxrijukum te génneewuñu leen min diyaarikum seeni kër, an.
An tabarruhum, ngeen baaxe leen. Ñooñu moom Yàlla terewu leen ngeen baaxe leen. Wa tuqsitu, te ngeen waaw jubal, waaw tuqsitu, te ngeen may ilayhim, jëme ci ñoom, te mooy ngeen doxal seen diggante ak ñoom ak maandute. Yéeféer yi yaari xaaj lañ. Yéeféer boo xam ne falaa noonu di xeex ak yow, di xeex jullit ñi, kooku bañ seen diine,